Def nga même constat bi. Lan nga jàpp ni moo koy expliquer? Dañu gisoon ci entourage immédiat am ñi nga xam te ne ay homme de confiance am lañ ko mën a tuddee, ñu ko yàgg a soutenir. Mel ni jamono ji dafa am ñeneen ñu ko weccee.
Am ko daa ci ni ko gone di waxee.
Oui, ku mel ni Doura Baldé, ku mel ni Pape Amadou Sarr mi jiite woon DER, ku mel ni Khadim Dia. Oui, est-ce que dafa am lu xew moo waral loolu wala ci yow?
Ah, yéen dinañ daan dox naan politique oto bu yàqu la. Ñey puus bu oto ba tàqee dañuy dem, te bii tàqagul sax moom mu bàyyi.
Waaw, ñooñu dem.
Tàqagul de, ndax ñi nga fi lim ñii ñëpp, ku nekk dañ leen gis ñu nekk au devant.
Ñoo nekkoon cercle restreint.
Di ñëw, ñoo nekkoon cercle am, lépp ñoo ko daan lijjantil. Léegi yow yaa ngi xëccu, amagoo, ñu ngi lay puus, tàqagoo, nga dem baleen.
Waaw, nga dem baleen fa, waaw.
Kon ça veut dire que ñi nga àndal soxlawul sax ñuy puus, xam nañu fu ñu jëm.
Bu tàqee
Gis nga, dañuy wax ay politiciens amuñu ngor. Politiciens yu am ngor ñu ngi fii Sénégal.
Ak a bëri.
Politiciens yoo xam dañoo reconnaissant.
Ak a bëri.
Ñàkk ngor ci deret la, ci nit la.
Waaw, ci nit ki la.
Dafa am nit yoo xam ne Yàlla moo leen bindee ñu mën a woor. Am ñoo xam ne buy neex dañuy ànd ak yow, buy naq dañuy ànd ak yow. Yow imagine nga ñii ni ñu àndoon ak Amadou Ba tey.
Da ngeen laan di gis de.
Foo gis Amadou, gis leen ci ginnaaw.
Est-ce que koppar ya mi ngi génn?
Déglu ma, léeg-léeg nga gis leen ci kanam avant am di ñëw. Waaye léegi tey moom commencé gul sax.
Gaay ba.
Écarté ñii, jël ñee. Te dara xewagul.
Kenn kéemaanu Yàlla la.
Ah, du kéemaanu Yàlla de, kéemaanam la. Mbir mi yenn yi du Yàlla de, yenn yi ci nit ki la.
Baaru mooma, c'est pas Dieu, c'est l'homme.
Bii moom c'est pas Dieu, c'est am.
C'est am.
C'est am, oui.
Ah, Yàlla baax na. Ayca, xanaa nga sànni sa kàddu ci Mame Diarra Fam li mu wax rek ak.
Waaw, xam nga.
Lëkkaloo PDS ak APR.
Xam nga nabu olof dafay wax wax bu ma neex. Ku yar sa kuy ba mu màgg, ñëw lay ñëkk mbëkk.
Leer.
Ñoo yar seen kuy ba mu màgg, ñoom waa PDS. Mu di leen di mbëkk fi mu toll nii. Karim Wade lim ne yëpp, ñi koy dénoncé tey ñoo ko ci yar, ñoom Doudou Wade, doyen Doudou Wade. Doyen yooyu noonu waroon téye ndono yi Ablaye Wade gi. Parti bu def 27 ans d'opposition, 12 ans de pouvoir, nekk pilier central ci histoire politique gu Sénégal. Ab lay cëpp jóge fële rek ñëw farankulaay seen digg bopp yi. Di buum di buum yi, di def di dindi à distance. Nawluwut ñu bëri. Karim bi ñu ko waree freiner dafa yàgg, parce que Karim n'est pas le PDS. PDS parcours am, Karim Wade bu doon 1000, Karim du ci 10 li tax ñuy wax PDS.
Xam naa mën naa tàngal xolu mag de.
Déplumé na PDS, leader PDS yëpp dem nañ, ki mujj mooy Bara Gaye, dem naa na. Karim mënut a dëkkoo kenn. Kum nekkal tey, suba mu xuloo yow.
Démb dafa raccroché ma.
Waaw, dem dafa raccroché.
Raccroché ma sa jumelle bi de.
Waaw, gis nga yooyu yëpp boo ko dajalee indi ko teg, donc y a un sérieux problème mooy. Karim Wade
Enfant gâté yooyu nekk ci kër Karim ci ko ne.
Enfant Waaw, bien sûr, nga xam ni dañuy zëmbale kër gi lu leen Karim Wade daal ci gàttal.
gâté yi nekk ci kër. Kër gi du am vacances. Du am surga. Gone du fi taxawaalu, Ñëpp la paa bi dàq.
Amul avenir politique. Amuloon avenir politique laa gëm, te enterré na boppam politiquement. APR bi nga xam ne sénégalais dañ ko sanctionné y a même pas 6 mois. Yow nga ne ñooñu nga bëgg indiwaat au pouvoir, loolu mooy fin. Léegi nag c'est triste. Man lu mel ni PDS nga xam ni ñun ñëpp dañ daan nekk xale, ñu ñuy tingoom, ñuy xool Ablaye Wade ci ay meeting ak bretelle ba jamonoy soppi soppi. Waaw, des fois nga dàq ji otoom bi. Image yooyu yëpp, héritage yu Ablaye Wade boobu yëpp, Karim Wade nekk di salfaañe, c'est dommage. Léegi nag man li ma jàpp rek mooy PDS seen permanence bi musée lañ ko war a def.
Musée.
Non sérieux, billahi, musée. Indi Non, déglu li ma lay wax rek, musée, jël archive u Ablaye Wade yi étalé ko fa, Sénégalais yi dem di ko visiter.
Déedéet, loolu moom doo ko nangu.
Non, PDS jeex na.
Mais mënuñ ko def école de parti. jël ndaw ñi di leen jàngal politique.
Wallaay nañ wallaay nañ xola Wallaay nañ ko def musée.
Et comment faire de la politique.
Jël manuscrit Ablaye Wade yi, carnet personnel am yi mu nekkee woon kasoog, image ak parcours am, ses écrits, exposé ko fa.
Tweetu Karim ne.
Kan? Ay yow Karim, yow nañu sarax quoi.
Twitter.
Waaw, nañu sarax quoi, jéggal ñu ko rek, ñoo ko ñaan quoi, Karim.
Yéen a ko baal.
Waaw, nañ jéggal rek quand même.
Je pense que c'est clair. Leer na.
Man loolu laa gëm quoi.
Leer na, jërëjëf Cheikh Ousmane.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, jaajëfal.
Mais jaajëf, maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp.
Ousmane. Voilà.
Ñu ma bokkal plateau bi, sénégalais yëpp ñi nga xam ni souhaité nañ ma tey joyeux anniversaire. Ñaan yi bëri na, yàlla nañu ko suñu borom defal.
Dañ koy ñaanal léegi nii.
Yàlla nañu ko suñu borom defal. Ñu yàgg ko fekkee incha Allah.
Allahumma amin, Yàlla bàyyi la fi nga gudd fan lool, yàgg ak ñun, wax dëgg Yàlla. Alors.
Thiomlaye, émission bi fi mu toll nii jeex na. Am na ku ma yow Babacar ma taxaw naan wuy sonn naa nga jël ma. Ah Babacar, génn leen ci li ngeen nekk, affiché leen ma Equitel bu Nabou Création. Voilà, may ñëw ci li nga xamante ne moom laa bëgg a wax. Voilà, Nabou Création moo jaaraat ci tenue bi comme tous les jours. Nabou Création da ngeen koy fekk ci zone B, en face Canal 4 bis. Bu ngeen ñëwee ba ci université Hampâté Bâ, ngeen joindre ko au 77 526 72 27, 77 526 72 27. Tey à partir de 21h incha Allah ci.
Waaw, sans
altine ci talaata gi, ah mardi.
Waaw, ci mardi.
May compter naan altine, talaata. Ci talaata bi di ngeen am les échos de la justice. Les échos de la justice nag, gis ngeen affiche bi, professeur Ngouda Mboup la ñuy dalal. Mais sur le plateau vous aurez Ngone Saliou Diop, Mati Sarr Nia, Salma Ibrahima Fall ak Pape Moussa Sow. Incha Allah di ngeen ko am, ngeen waxtaanee lépp rek loo xamante ne dina ñeel wàllum justice ci biir réew mi, ñu faram-fàcce ko, indi ci ay leeral yu leer a leer a leer. Alors jaajëfal mami, ah ajaratu, du ñàkk nga sànni ñaari kaddu ci sa jumeau bi nga xamante ne moom day anniversaire ni ki tey.
Waaw, merci Nabou. Alors wax ci Cheikh Ousmane Touré jafewul, wax dëgg Yàlla. Jafewul, ndax bi ma ko xamee ba léegi, toujours même visage bi rek laay gis ci moom. Cheikh Ousmane Touré mosuma koo gis mu mer. Musula am. Mosuma ko gis nit énervé ko. C'est-à-dire c'est quelqu'un qui est maître de ses émotions. Te loolu c'est un art, Pape Ousmane. Mu nekk nit ku am bàmmeelu biir, nit ku am sutura, nit ku mën a bokk alalam ak ay doomu aadama, nit ku mën a sonn ak taxaw ci yittey nit. Te li ma koy waxal yépp sosalu ma ko, jikko la bu nekk ci moom.
Ñu ko seede.
Cheikh Ousmane mooy nit ki gën a neex a xam, waaye mooy nit ki gën a jafe xam ci àdduna. Li tax mu neex a xam mooy woyofam ak mbaaxam, boo xam ne xëy na jikko taalibe moo nekk ci moom wala jikko sëriñ bi sax. Mën naa wax loolu ndax dafay taalibe taalibe rek, waaye kilifa la. Macha Allah, li muy nekk nekk xale, Yàllaa ko defal loolu. Mu nekk kilifa, am lu ko Yàlla may te tiitaruwu ci. Au contraire, noonu la ci yéenee doomu aadama yi.
Macha Allah.
Beneen bi mooy nit ku dëggu la. Mën naa seedeel ne Cheikh Ousmane Touré nit la koo xamante ne du wax lu mu gëmul ak lu nekkul ci moom. Dëggu gi mu dëggu nag ak constance gi mu am moo ko may li mu am tey, mooy sénégalais yi bëgg ko, fonk ko, naw ko, di déglu ay kàddoom. Ne amul benn analyse bu Cheikh Ousmane def il y a quelques années mooy tegaat tey bu wute ak li muy wax ay kàddu tayam. Te genre nit ñu mel nii la ñu soxla. Mooy ay nit ñoo xamante ne c'est des personnes valeureuses. Ay nit ñoo xamante ne c'est des personnes yu am jikko yu baax, yu yaru, ndax diine boo ko amee da ngay.